Du 2021 rek la de. Xam nga ne 2011 y avait des émeutes. Te Macky Sall am na lu mu waxoon, ma fel leen. Ah, te ko xam naa mooy père des républicains. Pour rek wax rek yenn mbir yi li nga xam ne maanaam moom moo ci.
S'il te plaît, dafa ne.
Non, damaa kii poli ma fekk gendarme yi taxaw naanaam comme ñi ko bëgg force de l'ordre yi, ma fel leen.
Ah, dafa leen fël ko.
Waaw, bi mu Jurbel. Non, fii lu nekk xam nga man nag Yàlla dafa dogal, gis nga politique moom mooy sama sport favori. Maanaam réew mi du rek histoire ay 1300 nangam nangam rek, même l'histoire contemporaine bi fii diggante bi fii dama koy jéem a peeg. Doo kii nag tiitaruwuma nag ñenn ñi naan dafa soof ak li muy nangam, xaj na li may solo rafet nii rek, mais rafetuma. Xaj na damaa bëgg rek ordre am, parce que kii dafa bëgg ñu eggal en temps. Saa su nit waxee ñu dagg la dafay soof. Waa ji bëgg ñoo amee rek chaque fois même attitude, te moom nee na moom moo fi gën a doon intellectuel. Mais xoolal waa ji tey ni mu comporté woo. Pourtant parfois mu dagg, mais dagg bu civilisé, ah, bu neex, daf lay sax delloowaat ci say, parce que wax bi waxtaan la. Suñ paree dañuy tànn ci li ñuy wax. Mën na ko amal njariñ ka mën na ma amal njariñ. Bon, damay njëkk a ñëw ci kaawu waa ji Dramé. Wax dëgg Yàlla, parce que man moom dëgg dama bëgg di ci nekk, man bëgguma politique soppi ci man yar bi ma sama ndey ak sama baay yar. Képp ku ñu tooñ, ku jàpp dañ la tooñ, nga dem porter plainte, du ma la ko bañal. Waaye boo porter plainte nag, yaag waa ji mayal nit ñi tamit ñu lëñ bët sa jaar-jaar.
Effectivement.
Xam nga sànq kii mi ngi koy wax ba naan waa Pastef nanguwuñu critique nangam. Déedéet, xam nga koo dégg muy wax loolu, waa Pastef est-ce que da nga leen di critiquer ñu kar la duma la wala dañ lay tëj wala nangam? Déedéet, dañuy wax suñu xalaat ci xalaat bi nga am ci ñun rek nga mer commencé saagay ndey. Yooyu lañ fi nekk de. Te man nag wax ji mooy c'est pas violent. Man nga ma saaga, man lenn laa jàpp ne moom la nit mënoon a laajal ci man muy pas-pas. Te loolu sax yaakaar naa bu nit taxawat ak man di laaj di saaga sax nangam, damay jàpp lay jàppee dof rek. Loolu sax maanaam fiyeeru ma ci pour rek wax ne loolu andiwuñu fi. Mais dafa am lu am muy sëñ boobu Dramé. Vraiment dafa am lu xew loo xam ne daf ko def ci ay koor. Fan lañ ko àttee? Ci tribunal civil yi. Lu tax loolu faawu gars yi samp ci laaj. Capitaine Touré pourtant biñ jàppee ne nangam ak nangam, fañ jaar ak capitaine Touré fa lañ jaar ak moom. Biñ demee ba xam ne civil la, dañ koo bàyyi ca civil la parce que ñoom la amal affaire. Wala loolu dañ koy àtte ci tribunal yi. Parce que li ñuy wax conseil d'enquête dafa am comme ni mu amee ci capitaine Touré. Capitaine Touré pourtant daf lay wax ne carrément mbooleem ñi nga xam ne tey, te loolu bu ñu koy def say morom dañ fay nekk, ñi la supérieur dañ fay nekk, chef bi xoolatil kii rek bëgg a jaaraat ci diggante caméra bi doo sëgg. Léegi ci noonu conseil boobu bu amee dañ lay xool.
Ça va, yarul.
Fañ lay teg. Non, ñàkk ab yar mooy nga jaar ci caméra yi di traversé. Man génn naa dem faji sama damaa kii.
Il faut nga respecter D'accord.
Non, manque respect.
Ni ngay waxee ak doomu aadama yi.
Non, mais doomu aadama yi doo xam li ngay def
yow moom moo fi caméra, moom moo fi micro. Respectel doomu aadama yi.
Mais respecté ñi ñuy seetaan.
Respect aux gens qui sont dans cette chaîne.
Weesu.
Yow muy journaliste muy ñëpp, tu rentres dans les jupes de tout le monde.
Ku ma ci waxal rek yaa ma tooñ.
toujours ma wax la Génnee ma sa yëf yi ngay def. Man
Non, non, boo fi jaayee réew ne dañ la koy wax.
Faale wul.
Ma continuer.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Régler sa plateau
Tu as intérêt à ce que nga yaru. Fii indiwoo fi kenn.
Yaru rek laa def.
Yow bu doon yow kese la.
Waaw.
Fii doo fi gis nit. Kenn faale wul.
Problème man
Tekkiwuloo dara.
S'il vous plaît.
Dama bëgg nga am respect si nit ñi ngay jàkkaarloo.
Mais man
yow débat moo ñu boole. Xam nga ne yow en temps normal du ma toog ak yow. Débat moo ñu boole. Yow xam nga ko. Dof foo jinne jàpp la. Yow maa ngi yow en temps normal doo ma gis. Yow dof foo jinne jàpp la.
S'il vous plaît.
Voilà, kon dama bëgg nga régler.
Mooy sa xol bi wadd foofu rek. Boo paree nga may ma dem.
Dama bëgg nga dal.
Mën nga continuer.
Nga xam sa bopp.
S'il vous plaît.
C'est pas parce que yaa ngi toog nit rek yaa ngi jéem a fexe noo yebee nit ñi. Respecter nit ñi, seen teraanga moo tax gars yi di ñëw fii. Yow bu du woon yow kese, personne ne viendra ici. Amal yar, nga respecté nit ñi. Gis naa ni ngay comporté woo. Journalistes yi nga xas leen, invité yi nga xas leen, mais yow tu te prends pour qui? Yow yaay kan?
Merci Djibi, c'est bon.
Ah.
S'il te plaît.
Yow qu'est-ce que tu peux, yow loo mën a jaay nit?
S'il te plaît. S'il te plaît.
Saa Wolof, lan nga mën a jaay nit?
Yar ak teggin.
Yow yaay kan?
Djibi, pour man, s'il te plaît.
Mais kii xamul sax nu ñuy waxee ak nit.
Waaw, s'il te plaît, ñu àggali débat parce que li ñu dese bëriwul. Ñu àggali ko rek.
Waaw, non, non, Waay.
S'il te plaît, man maa la ko Jàpp si rek, s'il te plaît.
Non, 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 yow xamoo sa bopp. Boo xamoon sa bopp di nga modeste.
Djibi, s'il vous plaît.
Da ngay taxaw ci seetu nga xool, yow di nga modeste.
Non, ma taxawee ku waaju rafet laay gis nag.
Djibi, man maa la ko
Waaju boo ju jantal.
Waaw, yow, Àdduna jay na la de.
Djibi, man maa la ko ñaan,
Ju jantal.
Non, àdduna jay na la.
Maa la ko ñaan, s'il te plaît.
Non, non, non.
Djibi.
Kii àdduna da nga xaw a jay quoi.
Jantal.
Djibi.
Ah non, moi je vois chez ce gars une arrogance boo xam ni dama xamul kii fan la toj.
Saa su
S'il te plaît.
Ak lu mu def ba mën a arrogant. Yow nekkal nit nga modeste.
S'il te plaît.
Simple tuuti. Tu n'es pas simple.
S'il te plaît.
Bu ñu ñi di wax sax ngay tourner di xool fële di jaay garaaw, yow loo nga def ci réew mi?
S'il te plaît, Djibi.
Ak foo jógee?
Djibi.
Jibi, yow tamit.
Bondewu ma ne samay tànk dëng rek.
Jibi Jibi, yow tamit, s'il te plaît, man maa la ko ñaan, il faut tamit il faut tamit Waa, s'il te plaît, nga jàpp ci rek.
Waaw yow. Amal yar waay. Waay yow saay, amal yar waay. Non, kii yar leen ko waay, seen waa ji. Vraiment dof dëgg la quoi.
Voilà.
Kii mérité wul toog plateau waay.
Waa, jàpp ci rek. Waa, dimbali ma rek ngir Yàlla, man maa la ko ñaan, s'il te plaît.
Waay, kii amul yar waay.
Àggale, s'il te plaît, ci dynamique boobu.
Man de tàggaguma fi nit.
Waay yow. Amal yar.
Est-ce que mën nga àggale loolu?
Non, amal yar rek, amal yar rek.
Ba ñu tàmbaleeg na ni est-ce que dagg naa fi nit?
Chaque jour ma ne la man génnee ma si li ngay def.
Est-ce que nekk na di wax ma jaar à travers
Saa Wolof, chaque jour ma ne la man génnee ma si, man du ma ñooñu.
Du ma la ci génne, yaa jaar sama kanam caméra.
Dama ne man du ma ñooñu. Ñi ngay toroxal bokkuma ci.
Saa Wolof.
Man boo ma defee loolu damay taxaw, on le règle. Chaque jour ma wax la ko.
Mbaam bu diixee.
Kon jeex na.
Ayca.
Kon jeex na.
Looy xaar?
Continuer.
Jibi.
Ma ne nga yaru.
Ma ne yow yaa yi réew.
Waaw kay.
Ça.
Yow ku réew nga, waaw.
Ah, loolu
Yow ku réew nga.
Ndaw na léegi may ma yeggale li nga koy réglé.
Waaw yow.
Loolu laa bëgg, dama bëgg àggale ci dynamique boobu ñu àggale parce que
May ma tuuti. Waaw kay.
Yow ku réew nga.
temps bi jeex na moo tax. Ah, s'il te plaît.
Waaw kay.
Non, kii yaruwul waay.
Maa la ko ñaan.
Voilà, comme loolu la rek, comme loolu rek nga am comme arme.
Allez-y, allez-y.
Amul benn problème. Dama yaakaar amoon nga lu gën a tàng loolu.
Allez-y, s'il te plaît. Man maa la ko ñaan ngir Yàlla.
Léegi may ma yeggale. Waaw kay.
Non, dama seq ak yow ay tartar.
Àggale, S'il te plaît.
Su ma ak yow sama boy nga.
Waaw.
Yow tu es un petit gars devant moi. Bu ma la xoolee, boy bu ndaw laay gis.
Non, loolu du problème.
Tu n'es pas civilisé,
Ça, s'il te plaît, nga
Man
jàngoo, amoo culture, xamuloo dara. Vraiment, toogee aussi débat sax erreur la.
Ay waay, ki am
Je te le demande.
Franchement.
culture moo fi daggaate.
Jibi, man maa la ko ñaan, s'il te plaît, dimbali ma.
Mooy jaar ci kanam caméra yi, mooy déranger.
Ngir Yàlla rek.
Caméra boobu moom ngay tere, moomuloo ko.
Mais caméra yi, téléspectateurs yi ñoo ko moom.
Dañ laa yóbbaale rek. Moom moo caméra, moom moo micro, moom moo chaise, moom moo dara.
Jibi. Jibi.
Boo paree, tu prends tes bagages, tu fous le camp.
C'est pour les téléspectateurs.
Jibi.
Waaw, yarul rek.
Même borom kër gi jënd caméra yi
Jibi, s'il te plaît. Waaye Jibi, yow tamit nag su may wax ak yow doo ma déglu.
Non, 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 kii da ngeen koy yar.
Waa, s'il te plaît.
Chaque jour ma ne ko na ma génnee si yëfu dofam yi.
Du ma la ci génnee. Yow yaay dof doflu.
Boo ma ko bàyyiwul, nii rek lay demee nag.
Waa, s'il te plaît.
Non, loolu du problème.
Nii rek lay demee.
Yow sa bopp.
Tant que yaa ngi ci nii rek lay demee.
Yow fii buñ doon xool kuy dof bi, yow yaay dof bi.
Yow munoo ma noppiloo. Yow munoo ma noppiloo.
Soxlawuma ko.
Munoo fexe ba yow nga wax ma noppi. Da ngay soxla sa bopp.
Dama lay weer, dama lay weer.
Tu es mal poli.
Ñu xam ne yaa fi réew.
Tu es incorrect.
Ñu xam ne yow mi jàngi woon ba nekk professeur.
Waaw yow, baawo jàmbur waay, nga
Yow yaa def ñu fi réewande.
Allez-y.
May ñu jàmm.
Ça, mën nga continuer, s'il te plaît, ci dynamique
Respecte les gens.
Non, ma bàyyi rek ma continuer.
S'il te plaît.
Respecte les gens.
S'il te plaît.
Apprends à respecter les gens.
S'il te plaît.
Boobu ba léegi
Moomoo nit ñi.
Àggali.
respecté nit ñi moo tax dagg ma fi kenn.
Voilà, moomoo nit ñi.
Moo tax jóguma jaar.
Voilà.
Bi muy dem.
Tu es incorrect.
Dama bàyyi ba sang bi dem. Ci moom.
Dégg nga?
Ma sëgg ndànk.
Yow tu es un gars incorrect. Tu es un type incorrect. Noonu nga mel.
Incorrect daal bi caméra yi wane mooy ki jaar ci digg caméra yi.
Tu es incorrection, même dans ta forme, tu es incorrect. Sa lépp c'est incorrect.
S'il te plaît, mën nga ma couper kii?
Est-ce que tu comprends? Tu es Voilà.
Ma revenir ci Jimmy. Voilà, alors On s'excuse ah ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay internautes.
Xamal sa bopp. Waxal nit ñi.
On s'excuse beaucoup pour que rek
Yow doo def dara.
Ñu ngi jégalu bu baax.
Tu es mal poli.
Ñu ngi jégalu bu baax parce que peut-être malentendu rek moo am et que li des ci temps bi presque jeex na.
Man damaa ci yéen.
Yow man dama la faale sax.
Cuuraay dëmm li laay taal rek ngeen jëppul.
Cuuraay dem déggal seen waxu dof yooyu.
Ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax.
Cuuraay weñ sax yoroo ko.
Peut-être malentendu rek la, mais pour rek S'il vous plaît, s'il vous plaît, pour rek parce que temps bi presque jeex na.
Non, du malentendu, kii dafa yaradi.
Jeex na sax.
C'est pas un malentendu.
Jeex na. Je crois que ça bu fekkee mën nga terminer foofu rek en 2 minutes.
Bismillah.
Ñu daal di àggale benn yoon, voilà.
Voilà, damay wax ne Le gars Dramé sañ na porter plainte kum jàpp ne da nga ko tooñ. Nañ xam ne nag fa ñuy yóbbu plainte, ñooñu dañuy enquête ba xam ndax kii dañ koo tooñ wala tooñuñ ko. Loolu nag moom it bu boobaa sañ naa porter plainte, mais gars yi sañ na tamit ñu lëñ ba jaar-jaaram. Man du question pour damay défendre Moussa Fall pour wax ko, dinaa ñëw ci Moussa Fall, mais jaar-jaar yi ñu wax kuñ ko toppee loolu buñ defee li ñuy wax.